Ah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ah, am naa lu ma jaaxal ci wax jooju de. Wax day ndax jëmm ji nga xam ne moom laa gis day muy saaf kafe, sama taalibe la man, sëñ Cheikh Ndigal Suwet la ne woon, Papa Diallo la tudd. Am na xaas nag ndax borom saa moom kuñ ko nuróole loolu tawféex la. Waaye alxaqu saabitun wa amal baatilu wa in ala fa saayixun wa saafil. Dëgg dafa kowe lépp, fen nag lum rëy rëy day yàqu rek. Waaye kii day wax dëgg Yàlla, pour maam borom saam, damaa defe ni sëñ Touba bàyyiwu ko woon sax mu yore bagage ak saaf café. Te it kurus yooyu mu takk, defe naa ne boobu xewul noir blanc bi, tubéy ji itam ku ko xool xam da nga xam ni noonu. Woote leen ngir Yàlla ci borom saam rek, bu ngeen wootee daañ ñëw. Waaye wut image boo xam ne ni ab taalibe la, am na xaas sax, ndax lu mel nii am na ñu ko defoon ci wàllu doomi Cheikh Ibra di bi siyaare bàmmeel ba ni moo fa ne ba ma ko toppatoo. Faali Faal la tudd, dëkk Dagana, te kooko tuberculose moo ko rey. Wax yu mel noonu nag dafa bari léegi, moom laay xam ne ñu di ci wattandiku daal. Jërë ngeen jëf. Yow mi ko wax te dëkk Mbàkke nag, may it Mbàkke laa dëkk rek, paaleen nga dëkk. Xam naa bu ma xamoon fu ma ne buñ la juumloo dinaa ñëw ba ci yow waxtaan ak yow ba noonu moom ëpp nay def. Maam Sam daal mooy magi mag joo xam ne am na luñ ko war a jombale ak fuñ ko mën a méritale yu dul yii. Jërëjëf.